Lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog dañ koy doore ren ak ji nga xamante ni ci diwaanu Colobane daal di am nag ñeel diggante benn waay bu nga xamante ni ñu ngi koy woowee ci turu A Diouf, ñu gën koo xam ci turu Boy Séeréer. Moom daal la benn xale bu góor bu toll ci 21 nag daal di jëm paaka mu jaaree fa daal di faatu. Mbir mi nag mi ngi am bisub àllarba ci ngoon foofee ne ci diwaanu Colobane, wetu gara taxi bi. Saas yi nga xamante ni nag mbir mi daal nay am, ci leen daal di woo élément wu policier yi nga xamante ni ñoo nekk foofee ne ca commissariat d'arrondissement bu Bel-Air ngir nag ñëw xool la nga xamante ni moom moo di situation boobee ne. Ci enquête yu njëkk yu nga xamante ni nag amal nañ ko, ñoom takk diri nag lañ daal teg loxo ka nga xamante ni moom moo di Atin, di ab tëb bu toll ci 21. Moom itam daal nañ daal nag sax daal nay avoué la nga xamante ni moom moo di faat bi mu faat waa ji nii di Boy Séeréer tolloon ci 32. Waaye dem sax daal ñu ràññee nag ko nga xamante ni daal nag amul woon sax ab bërëb bu nga xamante ni foofu la dëkk nag ci diwaanu Colobane. Waaye itam nag bu ñëwaat rek ci xibaar yi nag, moom mi nga xamante ni moo ko faat daal xam ne nag moom paaka bu 100 la ngeen nag daal di koy jam ka nga xamante ni moom moo di Boy Séeréer moomee ne. Moom mi ko fay nag den daal nag mel ni sax ku nga xamante ni nag mës naa am jafe-jafe diggante moom ak yoon. Waaye itam daal nag luñ ci mën jàpp daal nag mbokk daal enquête bi nag dinañ ko buur itam nag tey jii daal di koy jox ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République itam nag moo la nga xamante ni nag moo di liggéeyam. Mbokk yi, itam rek ñu wax ci beneen liggéey bu nga xamante ni jamono bii dina xaw a am ay rëkk-rëkk, mu di daal di nag DAF, di Direction de l'autonomisation des fichiers, muy itam nag bërëb bu nga xamante ni daal daanaka sax foofee la ñuy itam nag defaree lépp lu nga xamante ni dafa jëm ci mbirum carte d'identité. Waaye nag ñu nemmeeku ci jamono bi yenn ci ay itam nag rëkk-rëkk yoo xam ne nag dafa ci daal di am nag, tax daal nag neen sa direction bi itam nag ci jël ndogal nag daal di dakkal lépp lu nga xamante ni nag moom moo defar ay carte d'identité fépp ci biir réew mi. Waaye ci communiqué bu nga xamante ni nag démb daal nañ ko jot ci bi daal nag ñoom waa direction bi nga xamante ni nag ñoom ñor wàllu woo itam daal nag dalal xel askan nag ne daal nag leen jël bépp matukaay bu nga xamante ni nag daf ci aju nag ngir daal fexe nag ba itam nag situation bi daal di delluwaat itam nag ci normal. Ñu àddu itam nag ci beneen mbir, wax itam nag mbokk yi ci liggéey bu nga xamante ni ñoom élément wu gendarmerie bu Kër Massar nag daal nañ koy amal nag ngir démanteler ab benn kuréel bu nga xamante ni nag ñoom daal ndax nit ñi dong lañ fi nekkee woon. Diggante 400 000 jëm 1 million lañ doon laaj nag ay nit yu nga xamante ni nag dañoo bëggoon am liggéey, waaye dem sax nag def ay formation professionnelle. Waaye tam nag neen daal nag ñoom ñooy daal nag ndax nit ñi dong lañ fi nekkee woon. Waaye dem daal neen daal gannaaw nag ab opération bu nga xamante ni nag amal nañ ko ci biir semaine bi, tax na daal nag mbokk ñu teg loxo daal 10 nit yi nga xamante ne daal nag neen sax ñoom ñooy daal ñoo nekkoon nag ci ginnaaw mbuxum yooyee ne gën gaa gàtt daal 45 daal nag nax nañ leen ci la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Waaye itam daal nag gàcce ngaalaama ñoom élément wu gendarmerie bu Kër Massar bi nga xamante ni daal teg nañ loxo def ko du ñaaw téef yu nga xamante ni nag ñoom ñoo nekkoon ci ginnaaw mbir moomee ne nga xamante ni daal nag mbokk yi moom moo di daal nag ay mbuxum yoo xamante nag yenn saa ngi nag jël kopparu nit ñi di leen nax, dig leen ay liggéey ak yi ci aju. Mbokk yi, ci itam rek beneen mbir la ñu àddu wax daal nag ci la nga xamante ni moo xew foofee ne ci diwaanu Nguy, ab village bu nga xamante ni nag mi ngi foofee ne ci département bu Mbirkilaan. Benn waay bu nga xamante ni daal nag moom mu ngi toll ci 42, nekkoon nag ku nga xamante ni daal nag mënu woon dox nag dem daal nag affaire bu nga xamante ni moo ko doon ne daal nag moom mi daal day def nag ay yemb nag daal di songu nag mu jaafee nag daal di fay jaaree itam nag ñàkk bakkanam gannaaw sa songu songu yu metti yooyee ne. Waaye itam daal nag mu nekk daal nag ab benn nag phénomène boo xamante ni daal nag mi ngi am foofee ne ci diwaanu Nguy, donte sax nag jot nañ ko yóbbu itam nag ca kër docteur nag ngir itam nag fekk ko itam nag sobe daal nañ nag looy daal mbokk yi mujjeewul antu ba ni mu daal di itam nag ñàkkee bakkanam. Loolu itam nag moo taxoon daal ci taxawaayu moom mi jiite nag village itam tax daal nag kilifa yi itam nag ñoo dimbali ba itam daal di nag andi ay itam nag matukaay ngir itam nag loolee nag bañ a andiwaat beneen jéeya ci ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di askan wa dëkk foofee ne ca diwaanu Nguy. Mbokk yi, itam rek ñu àddu nag ci mbiru waa ji nga xamante ni nag moom gis nañ nag ab vidéo itam nag ci itam nag jumtukaay xarale yu bees yi nag moom daal muy wax ndaw ñi nga xamante ni amuñu liggéey itam nag nañ dem defi nag turu noonu. Yoon teg na ko loxo ci ndigalu nag nga xamante ni nag moom moo di procureur de la République nag nañ daal nag moom gannaaw sa bi nga ko itam nag laajee la nga xamante ni moom moo di kaddu ya nga xamante ni yëkkati woon na ko dana wax daal nag bépp ndaw ba nga xamante ni mënatoo dem nag ci gaal itam nag na nga dem defi naka sudul noonu. Moom nag neen daal nag loolu lépp nag itam nag mer moo ko yóbboon gannaaw ay déguerpissement yu nga xamante ni nag dafay nag daal di amoon foofee nag ci seen bërëb bu liggéeyukaay yi. Loolu dongu itam nag moo nekkoon la nga xamante ni moo ko naqari ci biir xolam, tax itam daal nag mu yëkkati kàddu yooyee ne. Waaye itam nag moom sàkku rek nag yoon daal di koy nag dimbali ngir nag ñu daal di koy baal mu ñibbi fa la nga xamante ni moom moo di ci ay mbokkam gannaaw kàddu yooyee ne nga xamante ni yëkkati.
Ti woon na ko mbokk yi ñuy dana wax daal ci nag itam mbirum benn càcc boo xam ne daal dañ ko daal nemmeeku foofee ne ca diwaanu Saly. Neen itam nag mbir mi daal mi ngi amoon nag diggante 1 fan jàpp 2 fan ci weeru février atum 2026 nag ñeel daal nag benn ci bu nga xamante ni dañ ko itam nag nemmeeku ci nag benn kërub kilifa. Waaye itam daal nag ñu joxoon ci baaraamu tuuma benn soxna soxna dina nag neen daal ko kee ne ab Cap-Vert jéen itam nag di ab mannequin. Ne itam daal nag moom daal lañ gis nag muy dugg nag ci itam nag kër googu daal dafa génne la nga xamante ne nag moom moo di ay jumtukaay yu bëree bëri. Moom xale bu jigéen bi itam nag bu ñu sukkandiku nag ci xibaar daal nag itam am na ay complice yu nga xamante ni ñoo nekkoon ci ginnaawam. Waaye moom itam nag te nañ ko loxo nag ba daal di koy jébbal ka nga xamante ni moom moo di procureur bi nekk nag foofee ne ci tribunal bu grande instance bu Mbuur itam nag di xaaran daal ngir teg loxo yeneen complice yu nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci ginnaawam. Ku itam rek beneen mbir bu doy waar daal di xew foofee ne ci diwaanu Ngaye Mékhé, ci itam nag benn bërëb bu nga xamante ni dana itam dañ fay yónnee ak itam nag jot la nga xamante ni moom moo di koppar daal benn soxna su nga xamante ni moo fa nekkoon di liggéey daal nag itam nag benn waaye ñëw daal laaj ko ne ko daal dafay nag soxla woon dépôt million. Moom itam nag fa muy itam nag waxtaanee ak soxna si ak itam nag fa soxna si daan xoolee boo xam ne nag loolu am na daal nag neen daal léegi nag def nag ab benn pompe à gaz nag daal di ko itam nag dóor soxna si nag mu daal di fa jaayee nelaw, jël ci moom nag la nga xamante ni moom moo di lu toll ci million ci suñu koppar. Neen daal nag moom soxna si nag ay clients yi ñëw di xool itam nag ba xam mu ngi ci jàmm daal lañ gis itam daal tëdd nag foofu ne ca karo yu bërëbu liggéeyukaayam. Moom itam nag daal di constaté nag la nga xamante ni moom moo di itam nag réeru million ci koppar bu nga xamante ni daal yoroon na ko di ko daal di liggéeyee. Ba jamono bi itam daal nag mënaguñoo xàmmee benn yoon itam nag ka nga xamante ni moom moo daal di itam nag def ñaawteef boobee itam nag jëmale ko ci soxna si nga xamante ni nag moom itam daal nag dafa yoroon itam nag ab transfert d'argent di yónnee ak itam nag jot la nga xamante ni moom moo di ay koppar. Mbokk yi itam rek ñu tëjee ko nag ab mbirum doomi Sénégal yu nga xamante ni ba tey ñu ngi foofu nekk ci diwaanu Maroc. Ñoom itam daal nag bokkoon ci nag itam nag supporter 12e gaynde yu nga xamante ni nag dañ leen tegoon loxo ci itam nag final bi nga xamante ni moo opposé woon Sénégal ab Maroc. Ci ay tension yu nga xamante ni nag juddu woon na ci match boobu dana taxoon daal nag ñu jàppoon leen ñoom juróom-ñaar nit yooyee. Waaye itam daal nag luñ ci ma jàpp daal nag itam neen daal atte bi mujjeewul am démb, dañ koo nag daal dàq nag ba bisu 12 fan ci weeru février atum 2026 bu ñu nekk. Waaye itam daal nag neen daal nag luñ ci ma jàpp daal nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di avocat yi nag daal nañuy def nag ñaanoon sax li nga xamante ni moom moo di liberté provisoire nag, waaye dañ ko daal di bañ. Situation boobu itam nag moo tax daal nag ki nga xamante ni moom moo di Tahirou Sarr di nag moom nag daal di ci ak addu ñaawlu bu baax bàyyi nag maandu bi nga xamante ni nag itam nag ñoom ñi ngànk li jëm ci wàllum tàggat yaram itam nag au lieu que itam daal nag ñu dem liggéeyanti la nga xamante ni moom moo di situation wu itam nag élément wu 12e gaynde yooyu itam nag yor ab coupe itam daal di ko wane fépp ci biir réew mi. Moom daal li mu gis itam ren moo daal nag dem itam nag wàllu ña nga xamante ni ñoom ñoo di doomu Sénégal yu nekk foofee ne ci diwaanu Maroc. Waaye moom itam dem saa daal Macky Sall mi nga xamante ni moom moo fi nekkoon itam nag njiitu réew mi ngi fexe daal ba itam nag def ay jéego daal ba ñu bàyyi leen ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di doomi Sénégal yooyee ñu tee foofee ne ci diwaanu Maroc. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi nag dañuy ñëw ak yéen det ci seen fait divers du jour, waaye itam nag gëj ñoo dégg, waaye sant Yàlla bu baax itam rek amoon am ngànt rek bu ñu xawoon tënk rek moo taxoon. Waaye alhamdulilah ñëwaat nañu itam nag, gis nañu itam nag nemmeeku yeeg yëpp rek, macha Allah mbokk yi. Waaye itam daal mbokk yi, seen fait divers du jour tey la ñuy ibbee rek la ñuy wax mu di daal la nga xamante ni moo xew foofee ne ca diwaanu Colobane, ñeel faatub benn waay bu nga xamante ni ab xale bu góor moo ko jam paaka. Ñenn nag itam nag ci ay nit yu nga xamante ni amaana xam nañu ni mbir mi demee, waaye itam nag am ci ay information daal nañ ci itam nag sànni ay kàddu. Dañ leen di bàyyi mbokk yi rek ngeen daal di koy teewlu.
Waaw, man lu ma la mën a wax daal mooy xam naa ne moom ñoom ñaar ay gaañ lañ quoi. Li ci mën a nekk rek ñoom ñaar xëy na Yàlla moo tuddoon lii seen diggante, mais wax dëgg Yàlla ñoom ñaar daawuñu tàkkalikoo ci dara. Xam nga ku nekk am nga fi nga féete woon sa waay. Man xam naa ci dara, sama diggante Yàlla rek moo tax may wax. Dee nag bu amee ku ne da ngay riir di wax, mais xam naa ni ñoom ñaar moom wax dëgg Yàlla, Yàllaa ñëw rek ak i mbiram. Mais nag ba ñuy jote fekkewu ma, mais ñëw naa fekk lii am. Ba ma ne sax sama gars yi su ma ko fekkee woon lii am du am. Wax dëgg Yàlla, ndax xam naa ñoom ñaar, xam naa leen bu baax, te fu ma leen fekk ñoom ñaar laay fekk. Ki ci ne bu amee problème sax ki ci des dina dem lijjanti ko. Xaw ma nag li xew, mais wax dëgg Yàlla ku dee ak sa bàmmeel, mais Yàlla seede na ni kii ay gaayen lu benn bakkan lañ. Billaahi wallaahi taala, xarit rey na xaritam ci lu ma la ko mën a waxee. Waaw.
Ndax bi nga demee ba ñëw, jot nga gis ki nga xamante ni moom la ñu daal di faat?
Waaw, man ba ma ñëwee damaa woote ji woon sax, mais damaa ñëw dégg ñu ne séeréer lañ faat, séeréer lañ faat, mais genre yegguma foofu. Mais ba ma ñëwaatee ba si fekk fuñ ko faat, ba ma ñëwee xool gis naa ñu muur ko, mais tamit mënu ma ko ubbi, ma bàyyi ba sapeur ñëw, bañ tijjee kanam bi laa doog a xam ne séeréer la. Après man defaat naa tournée dem ba poste ba si police ba fu ñu jàpp sawaay, ma dëpp ma ñëw pousse policier ba dugg xool muy Pablo. Ma ne ko waa booy lu xew? Mu ne ma ba xam séeréer daa dee.
Xamutoon ne dee na bi mu ko
Lu xemul xamul waaw, moom jam na ko mais xamul ne ba xam sawaay daa dee. Si laa ko ne waa booy lu xew? Mu ne ma ba xam séeréer daa dee. Ma ne ko dee na, mu déplané wu. Ma ne ko lu la jaral lii? Après mu wàccee waxul quoi. Man tamit si laa amee lu ma métti, ma yëg lu ma ba démb nii may waxee tey, barki Seydina Mohamed sama bët yi gëmul.
Mais jotul la wax lan moo leen jotale ñoom ñaar?
Non, moment boobu mënu ma ko wax, c'est parce que fu mu moo ngi si poste bi ak policier yi. Waaw, loolu moom moo tax quoi.
Mais bi nga ñëwee ba tiim sa xarit bi ñu faat ko, ban yëg-yëg nga daal di am?
Mais wax dëgg Yàlla moom loo dëgër dëgër jooy quoi, nu ma la ko mën a expliquer, ndaxte instant boobu man maa ngi sentir leneen si àddina li nga xamante ni bokkut ak lii mooy dund si àddina nii quoi. Metti na ma trop, tiis na ma, c'est parce que xam nit rek ba gis doon gis nit ba gisatoo ko rek dafa metti. Waxuma laa nag nga xam nit, nga xam kii dee nii xam nga ko axat, xam nga loolu tam dafa metti quoi. Wax dëgg Yàlla tamit ki ko rey tamit xam nga ko, loolu dafa diis daal, dafa diis. Rey doomu rey moo diis.
Kon mën nañoo ne ñoom ñaar ñëpp say xarit lañu.
Waaw, samay xarit lañ wax dëgg Yàlla. Billaay walaay, si garage bi lañ xamante, mais jàmm lañ sëkk. Wax dëgg Yàlla mooy loolu noonu waaw.
Bi nga déggee mbir yi daal di ngay am mbégte si mbég.
Waaw, lu am naa lu ma bett tamit, gën na maa yeewaat si àddina rek. Xam nga tamit di la moytuloo rek, di xam fi nga war a yem, di xam tamit seytaane moo ngi si biir nit ñi. Nee ma aadama dara jarul dara. Tey jii nii moom boo ko waxoon tey jii, boo ko waxaatoon lii, amaana lii tey ñaanu ko Yàlla dootu ko dalaat si àddina. Waaw, mais nag seytaane ñëw ak fu nekk tamit fu ko Yàlla di tuddee quoi.
D'accord, est-ce que jotul tamit ñu bàyyi paaka yi nga xamante ni ñu ngi leen di faral di jaay ci li nga xamante ni moo di bitik yi, ndax gis nañu njëg li muy jar dafa yomb torop, ku mën a jég rek dem jënd ko.
Waaw, mais tamit xam nga kiy jaay bu ko leeroon ni ki muy jaay day ñëw jënd pour rey du ko jaay. Xam nga tamit liggéey la, mais yow mii dem yaay ànd ak sa conscience tranquille rek, xam ne doomu aadama du xar, doomu aadama du leneen, nit nit la comme yow. Tey lépp lu mën a xew rek yow war ngaa mën a ànd ak sa conscience tranquille. Yaa ngi dégg, des fois da ngay xëy am lu la métti, mais da ngay muñ. Xam nga doomu aadama yi ku ne fu ne la ñuy xëyee ak xol bu métti, mais yow jamono ji ñu toll nii jamono yi muñ la. Waaw, lu nekk war nga ko mën a moytu di muñ, xam nga tamit mooy loolu.
Ñuy wax que ne ay mbirum doo fi jaay yamba di nga ko fi jaay, loolu moom moo leen jotale. Lan nga ñu mën a wax ci ki nga faat, ban genre nit la woon?
Waaw, mais wax dëgg Yàlla man moom jaay yamba boobu fekkewu ma, xaw ma, mais lu ma mën a xam mooy que man dama leen di fekk si jàmm, di leen bàyyaat si jàmm. Waaw, te su ma ñëwee di jotaay ak ñoom it si jàmm laay fekk ak ñoom. Xamee ma leen loolu, xaw ma ci ñoom loolu. Waaw, nit ku ne nag da ngay waxal sa diggante Yàlla. Waaw, tey dégg naa ci ay wax ñu ne Pout la dëkk. Waaw, ñu ne Pout la dëkk, séeréer yàgg naa nga xam nag, mais xaw ma woon fu mu dëkk. Waaw, mais dégg naa Pout la dëkk si tey ci tey jii. Waaw, damay ñaanal Yàlla yërëm ko rek te yéexee ñu, te tamit di wax nit ñi tamit di ubbi waat xeluñ doomu aadama yi rek, xam ne aduna du dara. Aduna nit ku ne da nga war a di muñ, di oyofal sa bopp, xam nga di moytu yu bëri. Fu ñëpp di daje ku ne da ngaa war a di moytu, ndax seytaan day laxasu. Fii bërëbu liggéeykaay la. Tey loo ko fekkee tëni, ñun ñu fi taxaw ñëpp tëni lañ sol. Ku ne da ngay xëy di wut loo yóbbul sa njaboot, tal nga leneen lu dul reyante wala xuloo wala xeex. Yaa ngi dégg, nit ku ne ku la yëkkati, ku xëy ku ne am nga lu la yëkkati, mais lu la yëkkati ngir Yàlla, Yàlla na doon lu gën nga dox ci wax ci. Mooy tax tey jii rek li moytu muccal la ci. Naqare naa mucc nag, mais da ngay moytu rek. Doomu aadama moom day moytu quoi. Waaw, day moytu lu bëri. Waaw, kontaan naa. Waaw.
Bi ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Tur bi naa ko leb rek. Waaw.
D'accord, tey ñu ñëwaat ci garage bi gannaaw xale bu góor bi nga xamante ni moom lañ fi faat ni ki démb, mais boobaak léegi ñu gis ne wax ji mu ngi daal di continuer ba ñuy wax ne sax yéen mécaniciens yi yéenay jënd li nga xamante ni moom la xale yu góor yi di jaay. Yéen ñi nga xamante ni yéen a fiy liggéeyee, naka ngeen gisee kàddu yooyu ak naka ngeen ko jàngatee?
Waaw, affaire yi daal nii la demee. Ñoom i nen la, ñun ay mécanicien lañ, ci garage bi lañ ne. Ñun tuxuñu, sàcc ñu fenn ñu, mais ñoom fee la ñuy gaaram place, seen gaaram place ñooy tux, ñooy jaay affaire yi. Ñoom i nen la seen biir, ñoo doon xeex seen biir. Waaw, Yàlla dogal am ko si rey morom ji nag. Waaw, lépp fi la ñu fekk. Waaw.
Lépp fi la leen fekk.
Waaw, mu ngi noonu nag.
Xam ngeen nan la demee exact?
Waaw, non, xamuñu ko nag. Ma laay fu band la rek, ñoom ñaare puusante seen biir, am nu mu demee, booy bi jëli paaka ñëw jam ko ko. Ba mu ko jamee, ñun dàq ji nañ booy bi, mais mënuñ koo jàpp, moo demal boppam police. Noonu la demee. Waaw.
Kon bi nga xamante ni bi nga koy jam, moom utilisé wul dara loo xam ne comme day màndi wala dara?
Non, loolu moom jotuma leer moom. Waaw, puusante bi daal lañ fekkee ak yeneen yeeg yeneen yi. Waaw, loolu lañ fekkee. Waaw, mais mécanicien xeexu fi, tuxu fi, naanu fi sàngara. Ñun liggéey lañ xam. Waaw, liggéey lañ gëm, moom lañ xam, ci lañ nekk. Ñoom nag buñ fi naree ñëw di def seen yii, bii mooy deux fois mu fiy am. Bu soobee Yàlla dañ leen fiy jëlee ñoom ñëpp.
Deuxième fois mu Kon ñaar ñi nga xamante ni ñoo xeex ba rayante moom, maanaam liggéeyuñ ci garage?
Waaw, mu ngi noonu nag. Liggéeyuñ fi. Liggéey duñu apprenti, duñ chauffeur, duñ mécanicien, duñ coxeur. Ay buujumaan lañ jóge fa la ñëw. Waaw, mais ñun daal dinañ fi jël suñu matuwaay yu mat sëkk. Comme que police nangu la def liggéeyam di fi jëlee booy, ñun mécaniciens yi fi ne dinañ jël suñu matuwaay. Waaw.
Ngeen ci yoon dem leen a expliquer cas?
Dem nañ, gars yi dañ fiy ñëw tout le temps, bu ñu leen jàppee ñu fay ñu bàyyiwaat leen. Loolu la. Gars yi dañ def seen liggéey, booy bu ñu fi téye yóbbu la, amul ñëwaat. Loolu lañ leen di xelal te loolu la ñuy def. Comme que jëluñ seen matuwaay, ñun nag jël nañ suñu décision bu mat sëkk, amul luñ ciy dellu ginnaaw nag. Waaw, jeex na.
Mais li bu continuer, est-ce que tamit du yàq seen liggéey? Parce que ku wax
Mais moom lay yàq, parce que ñu bëri ñu ngi naan ay apprenti xeex wala ay mécanicien ñooy xeex jamante. Du ay apprenti, ay dox daje lañ fii, ay buujumaan lañ, liggéeyewuñ fi. Sëñ Fallou garaawul, wuy ma booy bàyyi leen mu sedd. Ah, sëñ Fallou, booy bàyyi nañ lépp.
Tey naka nga ko gisee?
Waaw.
Tey xale yi nga xamante ni ñoom aussi ñu ngi nekk ay buujumaan di tux di naan bay rayante ci seen biir.
Waaw, mu ngi noonu. Laay fu bandi amul sens. Boo yemee si affaire bi démb rek nga xam ne laay fu bandi amul sens. Booy yi fi xeex démb maa leen ëpp doole fuuf, te laay fu ma bandi damay liggéey ñàkk jëriñu. Tey jii kii dee na, mais beneen booy bi nekk kaso dee na, kooku kañ lay génnaat? Nañ waxante dëgg. Am na xam ne boo si nekkee xool, boo nekkee xale, jéem a la liggéey, jéem a am sa avenir. Tux amul njëriñ, sàcc amul njëriñ, jaay yàmba amul njëriñ, ndax buñ la jàppee tamit da ngay tëdd.
Mais tamit ñu dem ba ñu naan tey ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, mécaniciens yi ak ñenn ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñoom la ñuy jaay wala ñoom ñoo leen doole.
Non, ñun jënduñu, ñun jënduñu, tuxuñu. Boo xoolee gars yi yëpp nga xam ne kenn tuxu si, kenn naanu si, leer na seen bët. Waaw, mu ngi noonu, bu ñu yàq suñu dar nag.
Message bi lan lay doon?
Waaw, mais xam nga rek di masawu famille ku gaañu kee tamit ñu ngi koy kii quoi. Waaw, àdduna amul solo. Waaw, gis nga ay nit bu ñuy ñoom ñaar ay xarit lañu woon nag, dëgg neex Yàlla, ay gaan lañu woon. Démb fee lañ ma romb may yëy gerte, kenn ki séeréer mu ñu rey romb na ma nii may yëy gerte, mu nuyu ma dem. Waaw, mais ndogal la rek. Waaw, sëñ Fall.
Mais ñoom ñaar lan nga mën a ñëw wax ci seen jëmm, nan lañ meloon?
Non, ay gaan lañ, parce que benn booy démb nga naan ma sawaay barki démb fan yee paase, booy bi ko rey nii dafa jàpp 500 000, naar bi may ko 30 000, sawaay jàpp 2 millions dem Gàmbi, mu ñibbi si ma naan ko dafa yaa ak yooyu, mais teewul seqaat nañ jàmm.
Nañ jàmm.
Waaw, mais du dara, Yàllaa ko bindee nii rek.
Exactement, ndax jot nga ko gis?
Non, affaire yi moom tiim naa ko, fii la ko jot, fii la ko jëm, parce que lex bi tamit dagg na. Waaw, tiim naa ko di ko xool. Waaw.
Moom bi mu ko jawee moo dawal boppam ba ci police bi?
Non, moo ko dàq ji, da ko maam kuñ jam moo ko dàq ji di ko topp ba daanul boppam. Jamu ko rek mu dee, da kaa topp di ko dàq ji, ñu toppaale si ginnaaw moom it fa la yem na. Waaw.
D'accord, kàddu bu mujj gi lan lay doon ak message bi ci ñi nga xamante ne ñu ngi teg tuuma ci yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk?
Waaw, mais ku si teg tuuma rek yaa ngi ñuy tooñ, parce que ñun moom boo ñu xoolee gis nga ni ñu fekkee takk ripp lañ def. Waaw, liggéey lañ xam, dugguñ ci problème mu kenn. Waaw, parce que maandu sax moo tax ñu bàyyi leen fii, ndax nit ñun xam nga luñ gëm, liggéey. Ku liggéeyul nag amuñ ci yow wàll, mais comme que demee na nii jeex na, ku fi ñëwati ñu tëbal la.
D'accord, merci beaucoup.
Ok.
Waaw, maa lay fay soxna si.
Tur bi naka la?
Abu la, Abu.
D'accord Abou, tey ñu ñëw ci garage bi ngir seet si leen gannaaw xale bu góor bi nga xamante ni moom la ñu daal di faat niki démb. Ndax jot ngeen a fekkee mbir mi ni mel?
Waaw, xam nga garage moom daanaka milieu public la, ñëpp a fay daje. Voilà, mais en tout cas daal xeex la, ñoom ñaar dañ doon xeex, kenn ki jam moroomam quoi, ñoo la demee. Mais bu fekkee ne cadre sécurité, garage bi am na sécurité, yaa may dégg, mais tamit kenn ku nekk sa parking, yow yaay da ngeen di ut responsabilité boo xam te mooy sécurité parking bi. Tey man sama place bi ma fekk nii am na sécurité, n'est-ce pas? Moo tax ñu ngi yaatal. Mais bu dee côté bi nga xamante ne côté à gauche, mooy côté fi ngeen jógee nii, fi crime bi am, mooy fi ñu reye booy bi, foofu ñi fa nekk ci parking bi ñoo war a am sécurité boobu, ñoo war a toppatoo seen parking, parce que fii marché la, kenn ku nekk fi nga nekk da nga koy sàmm. Mais tamit bërëb boo gis day am njiit. Man loolu laa d'accord quoi, parce que tamit fii moom la vie moom kenn comprendre, ndax dof yaa ngi nii di jéggi autoroute bi te oto da leen di rey.
Kon léegi kan la ñuy wax? Munoo wax kan la, munoo wax ci dof bi la, munoo wax ci Yàlla la. Et en tout cas kenn ko dof moom mën na def erreur, jéggi autoroute, oto mbëkk ko. Loolu mën nañ jàpp ne sax ndogalu Yàlla la, mais amaana ñun yéene wuñ ko lool. Mais fii garage la, booy saw ci toilette da ngay fay. Pourquoi ñun waruñu mën a mobiliser wu jéem a xool comme lii nii mu yee ñu ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci garage lii? Ku mu yeewul dootoo mos a yeewu. Man pour man li ma jàpp.
Ndax ki ñu faat jot ngeen ko xam?
Non, kenn ki moom ñun xam nañ ko parce que milieu public la quoi. Milieu public ku ne fi daje comme ni nga ñëwee sama place ngay jaay bisaab, xam ma ma nekk sama étagère bi, nga ne ma Abu na nga def, ma la soit bien, noonu la ñuy xamante rek, mais pas ay xamante yoo xamante ni day sori yenn sori yi. Et en tout cas erreur la lii daal. Li ma ci jàpp mooy nit ñi dañoo ñun suñ jëm bopp ñoo war a mobiliser wu defaru ci garage bi, jël suñuy matuwaay ba nga xamante ni lu mel ni dootu fi am.
Ah mbokk yi, mu ngi noonu. Dëkk bi nag xam naan daal toujours rek nii la, toujours rek rey meer génni paaka bu 100 franc rey, jàppante ñaari kàddu jam. Loolu itam nag Yàlla nañ ko Yàlla teggi, waaye nag Yàlla nañ Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi mbokk yi. Xam naa nag itam nag bala ñoo jeexal itam lii di seen itam revue ak fait divers itam rek mbokk yi, ñëw ak yéen ca la nga xamante ni moom moo di seen motivation du jour. Nga xam ni mbokk yi, nit yenn saa day toog léppam di dox, léppam di neex, waaye yenn saay mu jékki-jékki nag am loo xamante ni dafay tegu ci kawam. Waaye ndax nit koo xamante ni yenn saay bu daan neex muy sant Yàlla, moo ngalla nag bu lu naqari ñëwee tegu sa kaw, la nga war a def? Da ngay sant Yàlla. Moo tax nag Yàlla naan la in shakartum la azidannakum, bu ngeen ma santee man Yàlla rek ma dolli leen. Waaye nag bu leen def la séeréer ba defoon, toujours ma wax ko mbokk Adja Ndeye Ndiaye Monaco bi. Xam nga séeréer ba ndeysaan moom day jéggi tali, day jéggi tali ndeysaan, benn oto bu ndaw mbëkk ko, taxi xam naa moo ko mbëkk. Moom daal fi nga wax ne ko naan ngóor santal Yàlla, mu ne waaye su ma ko santee léegi mu andi camion mu rey ma. Ndax moom xam naa ni dafa jàngat ñu naan Yàlla nee na boo ko santee mu dolli la. Yenn saa yi am na koo xamante ni mu ngi toog mbokk yi, du am lu mu lekk, du am lu mu naan, muy gis ay moroomam seen mbir di dox. Waaye Yàlla nee na instant boobu sant ma ci li nga xamante ni yaa ngi koy dund. Ndax donte nag yaa ngi toog amoo loo lekk, yaa ngi toog amoo loo naan, am na koo xamante ni mu ngi ca wet ga, ñu ngi ko branché raccord pour mu naan wala pour mu lekk, ci raccord lañ ko jaar. Tax ndeysaan Cheikh El Hadji Malick bindoon benn bayit bu am solo ki téeréem bu ngi naan Taysir, mu ne wara dini bil qadaa rabbi musabirani ala balaika ya rahmaanu Yàlla. Gis nga mbokk yi, Yàlla bu andee ci yow natt da ngay muñ, waaye muñ gi nag danga ciy boole sant Yàlla. Waaw, nañuy sant Yàlla bu baax a baax, macha Allah mbokk yi. Kon daal Yàlla na Yàlla def jàmm. Am nañu mbégte kontaan itam nag mbokk yi, ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk nag mbokk yi à travers Thiès Info. Fu waay nekk rek ci biir réew mi daal xam leen ni que nuyu nañ leen bu baax a baax, ziar leen. Mën ngeen di envoyé seen ay faits divers ba tey ci 77 rek 618 62 08. Boobu ku ci itam nag envoyé di ñu jot directement, 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala itam nag ba tey 76 290 40 33 wala 77 531 25 79 mbokk yi. Yooyu yëpp daal mbokk yi nekk nag ay numéro yu nga xamante ni macha Allah mbokk yi nag di ngeen ci ànd ak ñun ci nag itam seen faits divers yi mbokk yi. Waaye itam nag mbokk yi, weeru koor baa ngi ñëw incha Allah nag daañu itam nag andi ay programme yu bees ci nag itam biir revue de presse nag mbokk yi nag, ngir lépp rek nekk daal mbokk yi 100%. Won leen ni que ni ngeen di ànd ak ñun mbokk yi, ñun itam noonu la ñuy ànd ak yéen mbokk yi. Du ñu itam nag daañu mu ko nag mbokk yi nañ koy defee nag nuyu bu baax a baax yaay émission bi Adja su koy Diouf, ziar ko bu baax a baax macha Allah. Nuyu tamit Alaaj Maour Mbaye, Thierno Ibrahima Dia di itam nag xalifa Thierno Abou Gueye, di ko ziar bu baax a baax, jaajëfal ko nag itam nag ci biir ak ci biti, ndax nag loolu buñ ko waxee moom xam na ñun xam nañu macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaj Cheikh Thiam, ziar ko bu baax a baax moom itam nag di suñu jaay boobu Alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fall, sama xarit, sama soppe, sama doomu ndey, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu itam nag bu baax a baax Ali Thiam, maa ngi koy ziar bu wér. Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jam Tourle de la diaspora, Adja Mame Diarra Ndior moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam nag bu baax a baax Diaw Barcelona sama waa ji moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jaata Clarisse sama jigéen bopp maa ngi koy nuyu. Alaaj Modou Soumaré, ah Vie Ndeela moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amadou Thiam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Aji Ñaa di ko ziar itam nag bu baax a baax moom itam. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax macha Allah Képp koo nga xamante ne rek yaa ngi bàyyi xel Xaaji Moussa Dia Kidira, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ah, Oustaz Mor Ngom maa ngi koy itam nag nuyu bu baax a baax. Ah, waa Turquie Modou Fall maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Waaye itam nag Moussa Diop numéro 1, Moussa Diop numéro 2, ah, ak daal mbokk yi képp ku nga xamante ne rek yaa ngi bàyyi xel te itam nag jàppan daal mbokk yi suñu xol tudd na la mbokk yi. Kon daal lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse, seen fait divers ak itam nag seen motivation du jour, ànd ko Thierno Aboubacry Anne sur Thiès Info. Ci itam nag bis bu nekk ren mbokk yi am nañu mbégte kontaante. Kon nag mbokk yi ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.